Dikkati na dialogue national ba day am na, waaye Tribune yéen kaay naan man am caanam goo xam ni maar day taali. Le Soleil naan contention moo ne yaakaar juddu na ca de. Tribune yéen kaay naan kon may ma ma ñëw rek waxew ma foofee, waaye nag soow ma ci boppam dafa amoon daanaka la ca rax. Yéen kaay bi des média bi naan man boo ma dégloo dégg daali de, ma ne ko ay ca, mu ne ma ay kàngam yoo xam ne APR la ñu bokk, ñoom ci boppam dañoo dem wuy ji wooteeg président Diomaye ba. Laaj ba samp ca gannaaw bi mooy lan moo tax nag waa APR yi di ñaabar ñaabar yi, ñoom ex àndandoo président Macky Sall yii dem nag di wuy ji, ndax cadre yooyu yëpp nga xam ne wuy ji nañ, yor nañ alalu askan wi géré côté président Sall leen ko dénkoon, seen bokk ci dialogue national bi daal dinay wundiwaat yenn ci laaj daal ci ne APR lan mooy ëllëgëm ci réew mi. Las mel ni ku naan koon yaayee laaj de, ndax ca jam ñaajo ma ni la ay kàngam ci APR daal dina nuy salfaañe fële waxu Sall gi, dem nag wuy ji président Diomaye ba mu neex. Abdoulaye Seydou Sow, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, allié Sall démb ya di parti socialiste muy PIT AFP, ñoom ñëpp nga woon ca dialogue ba, ba ci Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne yéen kaay bi naan man def na discours daal, ma nga naan man meilleur discours daal. Les Échos naan man daanaka monologue lañ doon def, wax joo xam ne amul tontu, wax nañu seeni wax, kaas nañu, waaye président Diomaye dafa tontuwul ci seen benn interpellation. Discours choc Amadou Ba xaaf Aly Ngouille ak Anta Babacar def nañ ko, yenn ci responsable APR war leen ëkk ci réunion ni ki tey. Tribune naan man en tout cas ay missile yu amul fenn ni ki barki démb wàcc na nag ci tandem bi, ay tir groupé yoo xam ni maar day taali, ay critique yoo xam ne yu dëgër këcc la ñu def ko ci ministre de la communication, def ko ci haute cour de justice, daal di koy joxoñ baaraamu tuuma, sàkku nag ab justice boo xam ne bu moom boppam la di demal ca gël guyam. Vox Populi naan man en tout cas ay dëgg yoo xam ne kenn capp-cappalu ko am na ci ndëpp li keroog. Moom jiital réew mi xam le ni lépp luñ fa tënk daal dees na ko jëfee ci réew mi. Opposition ba coppati kaata dompat. Anta Babacar Ngom naan askan wi nag wax ci suuf yeeg naxante gi dootuñu ko baale, bëgg am dara ba tax nga buruxlu dootuñu ko baale, te opposition bi nag duñu résidu. Reddition des comptes ba Amadou Ba naan fi mu ne daal yëngal na xol yi. Aly Ngouille Ndiaye dal ci ministre de la communication naan kon ba ngeen jëlee nguur gi ak tey liberté daal daanaka dafa tàbbi géej. Mohamed Ayib Daffé, secrétaire général bu Pastef, ma nga naan tension yéen opposants yi, dialogue lañ bëgg, bëgguñu deal wala alibi, dees na def lépp nag ngir ñu am consensus, waaye nag tension. Le Quotidien naan man grand oral moo amoon ni ki barki démb, moom chef de l'état daal di sàkku ay réforme yoo xam ne yu dëgër këcc la ànd ak courage, ñu jëmale ko nag ilaa yow mi. Yéen kaay bi naan man Sénégal ab démocratie la goo xam ne lu toll ci 386 ci parti politique ñoo fi am, waaye 14 ma ni la ñoo nekk en règle. Opposition ba nag def procès Diomaye Sonko ba maar de Italie. APR nag nekku fa, waaye mooy l'absent le plus présent, ñàkkatee wala bari wala dialogue bi daal daanaka ci diggante leer ak lëndëm la nekk, dialogue clair obscur. Ca jam ñaajo nag amal nan dialogue boobee, woote juboo daal daanaka lañ ci gën a mën a tënk. Le Soleil naan man waaye yaakaar nag juddu na ca cib consensus daal di cay am, te président daal dina koy diggee, ma nga naan amul benn agenda bu nu làq ci ginnaaw, sikundik sikundik amu fi, wax jafe-jafe yi xool saafara gi lii moo fi am. Tey jii nag dees na tàmbali liggéey ga ca commission ya. Tribune yéen kaay naan man tension, dialogue am na ca jam ñaajo, waaye contre dialogue am na, ay force vive daal di koy amal. Bougane Gueye Dany, waa NFA, rappel à l'ordre ak ñañu àndal nag naqarlu bu baax a baax ab ndaje goo xam ne daanaka ndaje waxtaan la ñu limité ko am ñun ci beddi, waaye la ci ëpp solo moom moo di daanaka rek dafa déconnecté wu ci urgence sociale yi. Xam leen nan ni dialogue bi ab vitrine politique la ñu fay waxtaanee politique, ñu focus nag ci ay mbiri élection, daal di wan ginnaaw dëgg-dëgg la nga xam ni mooy jafe-jafe askan bi fi mu ne. Laas naan maan en tout cas Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal tàkkale nañu ba maar day taali ña nga xam ne ñooy waa régime bi. Sour soi naan maan ak réquisitoire goo xam ni maar day taali moom la Gueye def ci Ousmane Sonko ak président Diomaye. Vox Pop naan maan en tout cas yëngal na gësëm, moom jiital gëm sa bopp ak ñamu àndaloon ca contre dialogue ba, wax nan ay kàddu yu dëgër jëmale koon ci gouvernement gi. Bougane ngay tuumaal régime bi ne daal dinañuy leb 6300 ci ay milliards diggante 2024 2025, te nag def nañ loo xam nit naroon na ko tële ci réew mi de, mooy nag fexe ba sénégalais yi tàmbalee réccu nag dem président Macky Sall. Booba l'Observateur ma ngi may xamal ni moom Barthélémy Dias daal dinay dal ci kaw régime bi ba maar day taali, lancé na mouvement am Sénégal bi ñu bëgg wax fay bal daal. Yéen kaay bi naan man bul dem, am na bad buzz boo xam ne ma nga ca suufuk nag diplomatie bu réewum Sénégal. Amadou Hott dafa ñàkk ba maar day taali ci présidence bu bat. Ay sikundiig sikundiig tax na Mauritanien ba am ndam. Le Quotidien naan man xibaar ya bàyyee Côte d'Ivoire daal neexul, xët tell ci wàllu diplomatie réewum Sénégal moo am Hott daal di ñàkk-ñàkk goo xam ne doy na waar. Libération yéene kaay naan man waxtu woowu jàppal ni ñaar ci suspect yeneen daal dinañ leen di teg loxo ci faatuk infirmier chef de poste ba nekk ci Arafat. L'enquête ba daal dinay Xam le ni samba booy daal nekke ñaar ci groupe la ñu woon, benn boo xam ne moo dem ca kër ga attaqué di sàcc xar ya, ak geneen goo xam ne ma nga woon ca biir woto ngir bu nu sàccee ba nuppi yeb ko ca ñu daw. Suspect bu njëkk ba nu jàppoon boole ko woon ak baayam daal di jàpp. Yéen kaay bi ma nga naan maan ñoom ñaar ñëpp ña nga kaso di xaarandi yeneen ñaaru yees yi nu jàpp ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.